أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen ñi bàyyi xel siiwal, noo ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafile guddi weeru koor. Tey di guddi fukkeel gi ak benn. Guddi fukkeel gi ak benn, Sëriñ Suhaybu mi ngi wax ci téereem bii di Xurratu Ayni, bëgg nañ ko ci julli ñeent rakka. Ñeent rakka, rakka bu ci nekk suratul Fatiha. Gannaaw bu jàllee nga jàng inna anzalnaahu, muy suratul xadri, ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Ni ko noonu qul yaa ayyuhal kaafiruuna, suratul kaafiruun moom it juróom-ñaari yoon. Qul huwallahu ahad, suratul ixlaas, juróom-ñaari yoon. Ñeent rakka, rakka bu ci nekk ginnaaw Fatiha suratul xadri ba mu jeex, mooy inna anzalnaahu fi laylatul xadri ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Qul huwallahu ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Sëriñ bi it wax na ne képp ku julli ba pare mu teg ci ñaan gii nii, muy laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, 70 yoon, 70 fois. Ni ko noonu it mu teg ci salaatu ala nabi 70 fois. Salaatu Ibrahim ye gii nii nag mooy gi nga xam ne man taamu nañ ko wala gu man, muy allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Sëriñ bi wax na ne bëri na ay ngëneel lool ci képp koo xam ne def na ko. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq bañ mën ko taxaw ca gën jaa rafet anamu taxawin, te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, te nangul ñu suñuy yiw ak suñuy jëf yu baax, te yombal ñu ko nar ñu suñu bakkan. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.